Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte ci jataay bi, di yëgit coono yi, di leen ko masawu, ndax nit amul lu dul kilifaam ak soxlaam ak bisam. Loo ko ci xeebal rek yaa ko tooñ, waaye loo ko ci jàppalit, lu mu la jox ci boppam, xamal ne yelloo nga ko. Bi rajo bi tàkkee ba léegi, mboolem koo xam ne téye nga micro bi jàng, mënoon nga fanaan ba bët set. Dañuy am njàng kenn di ci du doyal, ndax buñ doyalee dem bàyyi la fa. Lu dul doy nu mu toll baax na. Moodu toog na fii war a jàng, ma ne Abdou Mbaye joxal Fàllu ñing mu jàng, ñu bàyyi ko mu jàng lu yàgg-yàgg, Moodu door a ñëw jàng. Kon tey bu jàngee ma ne ko nee ko na ñaan, jataay bee yàgg te mag dañ koy wormaal. Sedd bi metti na, ñi mu àndal bari, ñi ngi toog ñëpp, te kenn mënta ak taale bi tënk na leen ba kenn mënta wax ne jox ma wala nga wane luy wane ne sa xol si tàlliwut. Kon nag ñun ñi nga xam ne noo woote, noo sañe wax yemal fii may kii. Tey lu mën di am programme bi benn la, Moodu mii moo ko jiite, ku ñëw da ngay barkeel. Looloo waral ñu woote ne kii nee ko na ñaan, waaye moom li mu jàng tey jii moo dàq li mu jàng daaw xuma daaw ji, te buñ toogoon ba suba it duñ doyal, waaye nag lu dul doy nu mu toll baax na. Loolu rek moo ko waral, waaye du sañ-sañ du dara, ñoo ci bokk yëpp. Waaw, gis nañ taxawaay yi, ñu ngi koy rafet lu baax, ñu ngi leen di santit. Xam nañ ne ngir Yàlla moo tax ngeen ñëw fi ak sëriñ bi. Man xamila saalihan fa li nafsihi wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallaahi. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla wéral cër yi, yal na Yàlla wéral baat yi, ba kenn ku ne yéene yi nga am ci liggéeyal sëriñ bi nga daj ci ak ngërëmul sëriñ bi. Ànd bi rafet na lool, ndax Masamba mais mënoon naa jàng ba noppi ne ab jàngkat laa leen toog ci kër ga, waaye bu ko defoon juum. Kon bu Yàlla dogalee mu jàng ba noppi dugg ci kër gi ñëw toogaat fi ci ginnaaw bàyyi Moodu mii, def na lu rafet. Te magit da ngay ànd ak moom sës ci kawam rek. Moodu du waddal dara, waaye da ngay sës ci kawam ba mu yéene la jox la, ndax xasida yi kenn du ko waddal. Ku ne la nga ca yor yaa ngi wut loo ci dolli, waaye nag soo ci bëggee jariñu kana ca jiitu da ngay topp ci ginnaawam. Man xaraxal baaba wala wala ku taxaw ci bunt bi di fëgg insister, yàgg-yàgg ñu ubbil la. Rawatina nag nga xam xasida yi li la ca war te mooy sàkku ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek. Leneen luñ la jox xamal ne bénéfice la, waaye kuy jàng xasida bu ca sàkku daraja, bu ca sàkku tur, bu ca wut alal, sàkku ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa, leneen lu la ca fekk muy bénéfice. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi dégg muy wax ne kaanoo yahuduuna tarkal wirdi max sibahin minal xalaali min asbaabil musibaati. Ñi mel ni ñi ñuy fàttaliku, ñoom de dañ daan limaale bàyyi wird, mooy tudd Yàlla, ak lekk ba regg ci lu lew, neen dañ koo boole woon ci sabab musiba. Waaw, kon lekk loolu lewut nag. Waaw, minal xalaali la wax, min asbaabil musibaati, ñii sabab ay musiba. Mu ne taj fool madaajiha fii layli juni junoobuhumoo naasiina salma wa layla bil busaaraati. Bu nit ñi tëddee dañuy yërale seen wet yi ci lal bi bay def tëdd na, ñu jógaat di dundal guddi gi. La xewoon ca yooye jamono nga xam ne nit ñi dañ leen di waxtaane muy Salma ak Layla, nee na ñoom fu ñëwoon tëll dañ leen di wëlbati wan leen ginnaaw. Fa xay suma barasat Layla bi ba jatihaa xan xaa tawallaw la wax, dañ leen di dëdd woon leen ginnaaw fan jëm ci seen borom subhaanahu wa taala. Ñi ngi sant ñëpp, yal na Yàlla boole nu sàmm, yal na Yàlla barkeel liggéey bi, yal na Yàlla yàggal ànd bi. Rafet na lool macha allah, ndax ànd boo xam ne Serigne Touba rek moo tax kanam rek la jëm. Kon yal nañ ci Yàlla saxal, yal na Yàlla wéral cër yi ak baat yi. Foofu nit jóge yëg nañ ko, Yàlla yëg na ko, te loo ca jëfit dana la ko fay.
Ñuy sant soxna yii nga xam ne nag ñoom lépp ñooma, ndax bu jàngkat yi buñ leen mënee teral, ñoom ñoo tax. Waaye bu ñëwee fii it, bi ñuy wër gis ngeen leen, bu ñaari góor jógee, 10 jigéen jóg, bu benn góor joxee, juróomi jigéen joxe. Kon gàcce ngalaama. Yal na Yàlla barkeel njaboot gi te jubale leen ak seeni boroom kër, tàggat leen ba ngeen nooy nepp ci seen kanam, ba luñ leen wax ngeen def ko, waaye luñ leen digal ngeen def ko, te lépp nag jaar ci yoonu siraatal mustaqima. Te Yàlla sàmm leen, aar leen, ba li ngeen bëgg kenn ku ci ne, yal na la Yàlla may loo xam ne tëj na buntu kër, te mooy lu la siggal. Alal de neex na lool, waaye jub ci jaar ci yoonu siraatal mustaqima moo ko gën, ndax maa hindakum yanfadu wa maa hindallaahi baaqin. Alal ji lu mu bari bari da ngay dem bàyyi ko fi, waaye njub ak mbaax moom da ngay dem ba faaw ak moom. Yal nañ ko Yàlla defal. Ñu di leen ko ñaanal yéen ñëpp, fu ngeen jóge ba ni ngeen di agsi, ba ngeen xalaatee ne dinaa dem ci bis ba rek, ba bi ngeen ñëwee ba ngeen di dellu, suñ Borom mi ngi leen di bindal tuyaaba joo xam ne fa laa budda di ngeen ci jot. Lii Yàlla bu mu nekk suñ mujjee jotaay, yal nañ fi yàgg a daje. Sëñ Ibrahima, jërëjëf, li Moodu wax doy na sëkk, lim xam rek la wax. Kon jërë ngeen jëf, yal na Yàlla yàggal ànd bi. Sëñ Assane, jërëjëf. Sëñ Abdou Mbaye ak Abdou Diouf mi nga xam ne mooy suñu mag ñun ñëpp, jiite liggéey bi, ñu ngi yëkkati cant gi teg ko ci loxoom, ak sëñ Mor Diouf mii borom daaru daara jeeg bustaan, nga xam ne waxtu wu ne dégg nga di ko kii leerale, day jóge fii dem ba àgg ci moom, wax ko liñ ko yóbbante, te mën na toog woote téléphone. Nekkal leen fii ba dara sooxewut, ngeen nekk foofa it di déggante ba lii mel nii. Kon jërë ngeen jëf, mu jëw leen puso bi mu wér, yal na Yàlla sàmm leen. Nuy sant xale yi nga xam ne it Yàlla dafa dogal seeni waajur joxe leen woon fii ci kër gi, ñu nekk fi di liggéey di jaamu Yàlla, ba seenu liggéey wëlbati ko soppeeku muy lan, ñu delluwaat fañ jóge woon, waaye ba tey ñu ngi ci kër gi. Ndax gis nga seen jataay yi ni mu rafete, mënoon nañoo toog bañ a ñëw, waaye gis nga leen ni ñu ngi di toog. Fu ci ne nit jóge na fa ñëw taaral bis bi. Waaye nag ndokk ki nga xam ne def na lii mu rafet, bu ko deful woon mu ñaaw. Kon jërë ngeen jëf Moodu, gis nañ kii bi yow Pape Sarr ak yéen ñëpp rek ba ci mbay, mboolem ku fi teew rek te jaaroon ci kër gi ba tey jii nga dellusiwaat, gis nañ ko, jàpp nañ ko. Noonu nag mooy yoon wi, ndax ñun ñii kat am na fu nekkoon ba tey bàyyiwuñ ko. Sa baay sëriñ a ngi nii, bërki samedi passé la jóge ci yéen Jolof, te foofaa gën a sore fii. Waaw, nit dafay am kóllëre. Li tax nga doon li nga doon, xam li nga xam, danga koy téye ak sa fukki loxo ak juróom. Boo fonkee sa alal, ku ñëw fonkale la ko, waaye boo ko fonkul, kenn du ko fonk. Ñuy sant Ba Ablaye mi nga xam ne moo yore lii di sotti wax ji, ni ko Abdou waxee, ba mu fi ñëwee ba léegi, mbooleem lu fi mos a xew, am na fu mu koy denc, waxtu woo fa duggee xool ba doyal, bàyyi ko fa, bu subaa boo ñëwaatee fekkaat ko fa. Kon Ba Ablaye, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel liggéey bi, ba li nga ci bëgg suñ Borom defal la ci lu kawe sa njort, ci barke Sëriñ Mbàkke Madina. Nuy ñaanal suñ mag ja Moodu, Yàlla yàggal ko ci seen kanam, ba lu ngeen bëgg ci moom suñ Borom defal leen ci lu kawe seen njort. La ma doon wax rek laay waxaat ci moom: mag mu lewet la, mag mu maandu la, mag mu woyof la, mag mu neex a nekkal la. Toujours damay wax ne ku mënta nekk ak Moodu ak Fatim, xaw ma koy mën a nekkal, te Yàlla rek moo tax ma koy wax. Buñ meloon neneen it, bu ma mënta wax ma noppi. Kon gën leen a góorgóorlu, gën leen a suturaal, gën a daw ci seen ginnaaw seen kemtalaay kàttan, te daa xam ne dafa am fu muy tàmbalee, am fu muy yem. Waaye Yàlla leen Yàlla yàggal ci seen kanam ci barke Borom Madina. Maam, jërëjëf, seede bi sëñ Moodu wax doy na sëkk, ndax moom la muy dund foofa moom moo ko xam. Na ngeen ko kiiyee it, am na nu mu doon demee, mu ñaan ne nañ ko yóbbu feneen. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, kër gi genn la, njaboot gi genn la, lépp benn la. Kon bu ñëwee foofa seede lii, alhamdulilah rabbil alamin, yal nañ fa yàgg ñëw fekk la fa. Yàlla yàggal ci kanam njaboot gi ba ñu teral la, te Yàlla may la wér ci barke Borom Madina. Mboolem lu mag ñi tàmbali woon, yal na nga ko yeggale ci sa coobare. Taxawaay bi yàgg na, rafet na, mënoon ngaa dem toog sa kër nu wérum, waaye defoo ko, doo mujj ñëw, doo njëkk a ñibbi. Kon nag jërëjëf Njaay, sa bopp it nga koy defal. Waaw, sa bopp nga koy defal. Waaye nit ki bu defee lu rafet, nga ne ko jërëjëf, def nga li jar a jëf, ah, dara nekku ca. Ñuy sant ñëpp. Abdou, jërë ngeen jëf. Xaadim day wax ne la ngay bàyyee sa kër dem ci këru jàmbur di ko ko defaral, Nee na loola ñàkk fayda la. Mbay ci sa wewu tànk la wax. Ni ñuy demee ci àll bi, nan defar suñu kër gii. Kon Njaay, jërë ngeen jëf. Wax ji dëppoo na ak jëf ji. Damay wax toujours ne dañuy wax ne xel mu rafet dafa mel ni ku puso bu wadd, ku ne mën na koo for, waaye ñoom biñ ko foree, ñun ñii lañ ko foral. Mënoon nañ koo for jariñoo ko, waaye dañ koo for ñun jariñ ñu ci. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, bi ngeen foree ñun mënunoo for, ngeen for foral nu jariñ nu ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Waa Njaasaan ak waa Bourding ak Mbulaxteen ba ñuy jóge Dakar, fu ne nit jóge na fa ñëw fi, yëg nañ ko, gis nañ ko. Yàlla mi tax ngeen koy def it dana leen ko fay. Ñuy fàttaliku mbooleem koo xam ne mas ngaa ànd ak maam Abdou Njonge, ngeen liggéey addiya jox ko Serigne Touba, ñu ngi lay fàttaliku ci bis bii. Ku mos a ànd ak Serigne Mor liggéey addiya mu dem ca Serigne Modou Moustapha, ñu ngi lay fàttaliku ci bis bii. Ku mos a ànd ak Baye Ablaye liggéey addiya mu dem ca Serigne Ibra Mbacke, ñu ngi lay fàttaliku ci bis bi. Waaye ku mos a ànd ak Baye Abdou Karim liggéey addiya mu dem ci Sëñ Mbacke Madina ba ci Serigne Ibra, ñu ngi lay fàttaliku. Ñu ngi fàttaliku ñëpp, di ñaan Yàlla mboolem leen fi jàng ci alxuraanul karim ak xasida yi, yal na ko Yàlla def leer boo xam ne fu jullit nekk dana ci jariñu. Suñu xol sedd na lool. Bis bii daf nuy fàttali lu bari, ndax bis bii ci la Sëriñ Mbàkke Madina mujj dugg ci kër gii. Benn photo la mas la photo wu takki weer ci buntu beer, muy bis bi ñuy saraxal, mu ñëw ba tollu fële, ngelaw li bari, Adama Ndiaye yëkkati ay weer jox ko mu takk ko, yor fii kurus, yor lu ab téere, dugg fii ci kees gi. Bis boobu la fi mujj, mooy bisu bii, duñ ko fàtte mukk. Waaw, duñ ko fàtte mukk. Kon
Am ma seere ko borom Njaasaan, Njaasaan ko fanaanam Njaasaan. Mu ñëwee fekk kees fii, mu wàcc kër gi, dugg ci biir, dafa la bañ sax. Moomee ko dugal ko ci néeg. Billaay wallaay.
Jërë ngeen jëf. Muy dollee ñaax jigéen ñi, ngeen gën a góorgóorlu, ndax jigéen fu mën a ne ci àdduna dañ koy yilif. Jigéen ñaari mbalaat rek la yor, muy buñ ne alxëyri ak kuusu bàmmeel. Ba tax na fu mu nekk dañ koy yilif, waaye dañ ko war a yilif it ci yërmande. Jigéen dañ koy yilif, waaye dañ ko war a yilif ci yërmande, waaye ak sagal ko, suturaal ko, di ko nëbbal ay manki teem, waaye di ko aar, di ko yiir. Soo ko aaree yiir ko, kenn du ko yab. Yow mi ko nekk ak moom nag, soo ko sagalul, ñëpp yab ko. Bu ci Yàlla boole jigéen, na nga ko suturaal, na nga ko yërëm, na nga ko yiir, na nga ko aar. Dañ laa yaakaar jox la ko. Su ñi la yaakaar bu leen wóoroon ne buñ la ko joxee doo ko suturaal, doo demee doo ca jot, ndax ay rakkam yu jigéen ña nga fa, ay yu góor wala jee mënoo caa jot. Te yéen ñi ñuy yor it, na ngeen di góorgóorlu. Ku ñuy yor da ngaa war a nangoo neex a yor, ndax lu diis boo bëggee demee moom fu sonn fu sori, da ngay gaaw a sonn. Lay waral nag doo diis, defal nga def, bàyyil nga bàyyi, bul dem nga toog, bul dem nga toog, demal nga dem, bala ngaa def tàggoo, buñ la nee bàyyil nga bàyyi. Kon gën leen a góorgóorlu ci ñi leen Yàlla dénk, nga xam ne ñii leen bàyyi leen fi, fuñ mën di nekk seen xel ak ci yéen. Lu rafet lu ñu gis yéen la ñuy xalaat. Ñi fi des ak yéen it, lu ñu leen joxut dañ koo amul. Te nit ki jox la lim am te mu lew moo gën fuuf mu dugg ci tooxi doona jox la loo xam ne nii bu tëddee du nelaw. Yal na nu Yàlla may ak doylu, yal na nu Yàlla may ak doylu, yal na nu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqima, ba kenn ku nekk la nga bëgg suñ borom defal la ci lu kawe sa njort. Adduna dara jël sa yàkkamti, Yàlla mooy dogal. Innahum yakiidoona kaydan wa akiidu kaydan. Doomu aadama day fexe, Yàlla day dogal. Kenn mënta may sa bopp. Li la Yàlla jox bu ko xeeb, xam ne lii moom nga yellool. Léeg-léeg nga gis nit di xëcc loo xam ne bis bu ciy jot mooy génn addunaam, waaye xamu ko. Dara jët sa yàkkamti, nekkal ci li la war rek. Lu ñëw nga xam ne lii la la Yàlla sédde, nga def ca la war. Jërë ngeen jëf. Wax dëgg Yàlla, lii dal na xel, ndax bu doon mag ñee ba tey ñëpp tëdd nañ. Kon bu fi gone yi desee di dundal ba waxtu wii, te buñ ne woon nañ fanaan it, mën nañoo continuer fanaan. Loolu li muy tekki mooy am na lu soppeeku, am na lu xew. Waa Njaasaan démb lañ fi jóge ci ajuma ji, kër gépp bale nañ ko moom set.
Ànd ak Mbay Saar mais ak xale yu ndaw yépp, kër gépp ñu bale ko ba mu set. Wax dëgg Yàlla, pësteef boo xam ne, waaye nag Sëriñ Tuubaa ku ko liggéeyal añ. Sëriñ Mor daf doon def buñ màggalee ba suba jot, mu ànd ak ñépp nu wër Tuubaa di bale. Ne Cheikh Moustapha moo ko ko digaloon. Nee na ba mu koy digle moom Cheikh Moustapha dafa jël mbalit def ci yéreem dem ak moom kër Sëriñ Mbàkke Madina, kër Sëñ Ibra, kër Soxna Bintu Madina, kër yëpp noo doon ànd ak moom di ko bale, di gas, di gas, di gas, di maasale. Kon buñ demee ba ay sëtam di ñëw di ko defaral këram gii, lam lebaloon sëriñ bi lañ koy wan ne ko kat ku def ñu defal la. Waaw, ku def la nga war a def ñu defal la. Am na benn bis ñu bale ba noppi ba maasale, am benn jigéen bu jóge fële rek, xam naa Jóob la sant wala Saar, ñëwee sotti mbalit mi. Kenn ci gaa yi rek yuuxu ko. Sëñ Mor ne ko déet, wool ma ko. Ñu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko waaw góore waay, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko xanaa lii desu fa? Mu ne ko aha kay. Mu boole ko ak nit ne ko ànd leen ak moom, su ngeen demee ngeen indi ko. Bañ demee bale kër ga ba mu daj, ñu indi ko. Mu ne waa jii sant leen Yàlla, kii yéen lay defal. Bu ñëpp defoon ni yéen du ngeen am du ngeen liggéey. Bu kenn yàqul kenn du defar. Kon mbay loolu dama lay jox seere rek. Waaw, kon bu Yàlla dogalee tey mu jóge fi, yéen fekkiwu leen sax ay jamonoom, ngeen jóge seen kër yéen ñëpp ñëw di ko baleel këram gii, ah, am nañ ci rafet njort lool. Waaw, am nañ ci rafet njort lool. Nuy ñaanal borom kër gi, yal na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, sàmm ko, kattanal ko, aar ko, dëgëral ko ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina. Mu yàgg jiite njaboot gi, yàgg jëfe ndigalu sëriñ bi, ñu yàgg topp ci kawam ba li bëgg lépp muy am ndigalu ngërëmul Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Ibrahima Mbàkke. Yàlla defal na ko ñun ñëpp, waaye defal ko mboolem taalibe yi, ndax Sëriñ Ibra sëriñum ñëpp, Sëriñ Ibrahima ñëpp la, moom universel la. Nekkul loo xam ne dañ naan fii la yem ak fii, déedéet. Li ñu naan passe partout boog loolu la. Am na ñoo xam ne boo demee ñaawar ca toolam bee duñ ay taalibeem, waaye ñoo la fay njëkk, mujj la fa, ñoo lay man. Ngir lan? Xam ne moom Sëñ Tuubaa la. Waxiin la, buñ ne diw Sëñ Tuubaa la, mooy fa mu tegoon tànkam ba fa la ko teg moom. Waaw, fa mu tegoon tànkam ba fa la ko teg. Te borom kër gii daana wax ne man de yërëm naa ñi nga xam ne nan nañoo dajeeg Ibra mii te xamuñu. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Kon nag ñun ñi Yàlla dimbali ñu bokk ak moom jamono, mu xaw noo xàmmee ban bokk ci ak njabootam di dem di ko xëyale ko gontal, sant Yàlla. Ab sëriñ yombut, ab sëriñ yombut. Waaw, ab sëriñ yombut, te sëñ Ibrahima ab sëriñ la. Te it du sëriñu gone. Dafa mag ña doon yegg yegg na fa. Waaw, fa mag ña doon yegg yegg na fa de. Te boolewu ko it ay wax. Ba waajur bu baax wa tegoon tànkam ba fa la ko teg ba tey jii, dara mosu cee soppeeku. Yal na ko fi Yàlla yàggal, sàmm ko, sàmm njaboot gi, mu yàgg noo jiite, nu yàgg koo jëfal ba am ngërëmam. Li bëgg ci nun te mooy teg nu ci yoonu siraatal mustaqim, suñ borom defal ko. Ñun moom nan am ngërëmam rek. Moom it li mu bëgg wóor nañu ne mooy teg nu ci yoonu siraatal mustaqim, ba bu ëllëgee bu tasee waajuram waa maamam ja duñ sëgg. Yal nañ ko Yàlla defal. Bu njuumte amee nag ñi ngi koy dégglu, ñi ngi sant ñëpp. Jotaay bi yàgg na lool, waaye nag jërëjëf, jërëjëf. Bis bee demee noonu rek. Gone yi nag def nañ ni ñu doon def, nee na ñi ngi lay sant di la gërëm. Bu njuumte amee nee na ñi ngi koy jéggulu. Da di bisu moom bu yaatoo rek lu ne mën na caa am, te it ñaan bu nangoo sonal boroom. Waaye daal liñ la waxoon moom lañ lay waxaat. Programme bi sa programme, ku ñëw day barkeelu. Waaw, ku ñëw day barkeelu. Waaw, ku ñëw rek day barkeelu. Waaw. Waaw.
Dama laa wax ne sëriñ li mu wax man fii, billaahi, dama noon sama rak bi nan ñibbi, dama ko ne nan doy na sëkk. Li ma dégg ci moom tey, bu ma ko xamee ba tey, tey la ma mas a wax. Bi may yëkkati xasida bi ñuy wax mooy bi ma ci yëkkati ay bay di ma feelu, maanaam fanu àgg moom dafa mujj ne man lii bu fekkoon ne da nga doon damaa yebaloon ay ndaw ñuy wër ñu mel ni yéen, fii noo bokk ndey ak moo topp ci man, waaye Tey jii lu ma mën ci xasida yi rek daf maa jox cër bu yàgg moo tax. Waaye lam ndax way wunu weesu sëriñ dina ko fiiri wax na ca loo xam ne yéeme na, moo tax doyaloon naa doyaloon. Waaye ku fi jàng rek man nga jàng. Ginnaaw ku fi jàng man nga jàngal nag, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Nuy ñaanal sëñ Mbàkke bi nga xam ne ak sëñ Ibra, Yàlla dafa dogal ñu am gan goo xam ne dafa ñëw dëkk si ak ci ñun, nu war a ànd liggéey jaamu Yàlla. Yal na Yàlla saxal leen fi te may leen njaboot gu barkeel, te Yàlla dëppali seeni wërsëg. Saytaane Yàlla bu mu leen gis, Yàlla bu ci yaakaar tas. Kenn ku ne yaakaar ja nga am ci sa moroom ba tax nga bëgg a bàyyi ñëpp ànd ak moom, Yàlla bu yaakaar ja tas. Yal na Yàlla dëppale leen, may leen njaboot gu bari te barkeel, may leen wërsëg yu leen yore ba mën leen a suturaal ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina. May sa jërëjëf, boo fi teewee mel na ni Ibra nga fi. Taxawaay yi rafet na, xale yaa ngi ni ñëpp gi teew. Bis bi benn la fii, yéen moom lépp ngeen fi. Seen waajur ab jarbaat la woon ci kër gi, doon fi rakk. Yéen it ay doom, ay rakk ngeen fi, doonaat fi ay doom. Dara mës sa ñaaw nag. Borom kër gi ba mu fi jógee ba tey jii, Yàlla xam ne dara ñaawut. La leen war xam ngeen ko, yéen a ngi ca. Moodu li ko fi indi woon ak mbokk ak wut lu baax, te xam naa ne am na ko. Ma sama nettali ne ma am na benn bis may dem Touba di yóbbu aw nag, dañ doon dox ba àgg Touba. Am na ci boobu waajuru kii lañ àndal, ci ay armeel lañ fanaan. Dem ba gis mu leer rek ñu tëdd, bët set ñu xool ne awaa nekk ñun ci ay armeel lañ fanaan, daal di jóg continuer wuti Touba di jóge fii. Boobaak léegi nag dara ñaawul. Fa mu tegoon tànkam ba teggiwu leen ci fenn, te bu ngeen ko teggi woon ma ñëw ne du fii. Wax ndax nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamina ba loola amul. Kon yal na Yàlla barkeel njaboot gi te jubale leen ak seeni soxna, may leen wërsëg wu leew domm wu ngeen leen mën a suturaale ci barke borom Madina. Suñ xol sedd na lool, suñ xol sedd na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maam bu fekkee.
Sëñ bi, kàddu gaa ngi ci yow, kàddu gaa ngi ci yow. Loo wax doy na, loo wax neex na.
Xanaa ma beral nii samay mbokki bopp rek, muy waa Mbàkke. Moom dama leen di beral seen nuyoo. Waaw, maa ngi beral waa Mbàkke ak nuyoo moom. Maa ngi leen di ñaanal baax a baax.
May yëkkati kàddu jéggulu, di nuyoo nuyoo bu gën a sell, muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyu borom kër gi, di nuyu borom kër gi muy Sëriñ Mbacke Madina Ndiaye, di xalifaab sëñ Mor Ndiaye Burnding. Noo ngi koy nuyu bu baax. Nuyoo boobu nag noo ngi koy teg ci rakkam, ci loxoom, muy sëñ Maam Mor mii dendeek nun, te xam ne lii muy def nii, waxan naa ko fi daaw jéeg, daaw ñëw mu woon, damaa amoon gàllankoor. Maa ngi ñaan nag yéen ñi nga xam ne yéen doon yëkkati ay xasida ak yi ñuy dégg, ngeen doon ñaanal bis bi nu koy jekku di ko man tey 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 teew. Noo ngi leen koy ñaan ngeen ñaanal nu ko, ndax fii moo tax man ma juddu ak samay mag ak samay rakk, muy sëñ Jib Jóob mi nga xam ne moo nu meññ samay rakk ak samay mag. Dafa doon wut si sëñ Tuuba ba am ko fi. Sëñ Moor boole kook sunu yaay di doomam, di doomi magam, mu Ibra Faatu mi bokk ak Jib Faatu ndey ak baay, di papaay kii Abdou Njaay mii. Kon nag bu ma fi jëlee kàddu war na, su ma ko fi jëlut war naa fee jële kàddu. Bis bi luñ fiy def lu ne man la war, waaye joxuma ci dërëm, ndax ñi ko sos ba nëgëni si tegguwuñ seen tànk, te dañuy yokk bët bu set, dañuy yokk, te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko jëmbat ci ay taalibeem. Sëñ Moor mii doonu woon ab yaafus ci kër sëñ Tuubaa, moo tax mu am mbooloo mu tolloo nii àndandoo nekk benn. Kon nag sëñ Maam Moor, la ma la daan wax daaw daaw jéeg, waxaat naa la ko fee, nee naa la dañ lay ñaanal fanu gudd, waaye duñ la sant. Dañ lay ñaanal fanu gudd ak wér, Yàlla gën a namm sam xel, ndax am nga loo ma wax ci Démb ci diggante Maam Balla Aïssa ak sa diggante ak maami sëñ Mor, loolee bëgg naa sax nga dugg ci mbooloo mi xam kan mooy sëñ Mor, ndax damay wax man fu ma toll, même ci groupe bii ñu sosal sëñ Mor ba weeru teroo ba léegi ni dama ciy waxtaan li ma xam ci sëñ Mor te fekke ko ak luñ moo wax ci sëñ Mor te fekke wuma ko, ngir bëgg àddina bépp xam kan mooy sëñ Mor. Te maa ci gën a tuuti lu ma xam ci sëñ Mor. Kon sëñ Mor tey jot na ñu siiwal kan mooy sëñ Mor, ndax sëñ Mor bu ko sëñ Abdou Lahad Mbacke masaana joxub liggéey, du wax ci rajo, du wax ci télé, du yeble ci télé, du ca wax loo ci rajo. Te donga yi lay jël, ku war a war a mbaam war a war mbaam mu war mbaam, ku war a waru fas mu waru fas, wër taalibe yi nga xam ne ñoo ko war a yëg ci réew mi, ñu dem waxi ko. Waaye bu doon sëriñ buy tiitaru sëriñu àddina, kon nëgëni si ay ministère dañ fiy ñëw, fi ñëw président sax dafiy ñëw. Waaye sëñ Mor daa waroon ginnaaw àddina. Waaye ñun nag fi mu toll nii dañoo soxla nag àddina ak courant dafay tëli war fee am. Kon nag sëñ Mor nanu yëkkate ay mbiram. Wa asalaamaaleykum.
Tàllal loxo yi ñaan. Tàllal loxo yi ñaan.